Jaa ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Tey la àjjuma, 14 ci weeru novembre ci atum 2025. Soir d'info, jéglu ci yéex a tàmbali gi. Nguñ ko dalal tey, fas yéene dalal kii di Mame Makhtar Gueye, ñu xamee ko ci vice président bu ONG Jamra. Ñu fas yéene waxtaanee mbirum médiation, jàmmoo moo loolu nag. Jamra daal di ci yàgg am taxawaay bu am solo fii ci réew mi, moo tax ñu dalal ko tey jii, ñu fas yéene faram-fàccee balaa ñoo jàll ci xibaaru timis gi. Mame Makhtar Gueye, ñu ngi lay nuyu, di rafetlu bu baax ni ñu nangulee ñëw teew fii ci Soir d'info, fii ci Télévision Futurs Médias.
Waa kay, di la fay nuyoo, Mamadou Ndiaye, di ko teg sa loxo nga mën ko wasaare ci mbooleem techniciens yi, animateurs yi, journalistes yi, te bañ a fàtte surtout téléspectateurs ak followers groupe Futurs Médias, incha Allah.
Am na solo. Dañuy dégg daal di tàmbali ci waxtaan bi nga xam ni fas yéene nañ ko amal tey, mooy mbirum médiation, rawatina ci jàpp ci dalandi, maanaam stabilité réew. ONG Jamra yàgg na ci liggéey liggéey bu am solo ca diggante Casamance ak yeneen ak yeneen yi fi jot a xew ci réew mi. Fan yi nag ñu dégg li nga xamante ni waa MFDC def nañ ko ngir daal di tàmm ñenn ci ñi nga xamante ne am nañ ci liggéey bu am solo, di xalaat ki nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew, njiitu jëwrin yi, wala bokkoon ci ñu yor wàllum biir réew mi, di Aly Ngouille Ndiaye, ak it ki nga xamante ni mooy ay chef religieux. Yàgg nañu ci taxaw taxawaay bu am solo. Ñu ngi wax suñu maam di suñu kilifa Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ban jàngat nga ci am ak it taxawaay bi nga xam ne yéen ñii war yéen a ngi ci doon yàgg ngeen ko ci def?
Waaw, bu ma yàbboo ne day mars 2002 la Jamra jëkk impliqué wu ci wutum solution ngir jàmm dellu si Casamance. Te li ko waraloon lu simple la rek: dañuy ñaanoon audience président Abdoulaye Wade, xamal ko ne mbirum Casamance dossier bu doy waar la, nga doon na ko ci ki la fi jiitu di président Abdou Diouf. Ma ne ko waaye kenn réeréewul mbir ni bu conflit bi yàggee ba def presque 20 at, 1983 ba 2002 bi ñuy doon wax ak président Abdoulaye Wade di ma lay wax. Dara wala lu ko lu dul état dafa amoon jafe-jafe ndax amul un seul et unique interlocuteur. Naka jekk saa wu nguuru Abdou Diouf demee am lël ak le chef de l'aile politique du MFDC, Mouvement des forces démocratiques de Casamance, di Abbé Diamacoune Senghor.
Senghor, waaw.
Waxtaan ba am lu ñu nas. Ku jégi, maanaam le leader de Atika, l'aile militaire, di Sidi Badji.
Sidi Badji.
Génn communiqué. Daal ne: "Ah, da ngeen ma ciy beddi, génn leen ma ci. Kon loo leen fa d'accord, ça ne m'engage pas." Alors bu état bi dawalatee ay weer, daal di ne: "Ah, xaaral ma tàmbali ci Sidi Badji." Foofu tam même jeu de ping-pong. Bu waxee ba sori ba ñu yaakaar, Diamacoune door communiqué ne ça ne m'engage pas. Kon ñoom ñaar depuis 20 ans du ñuy jaaroo taal. Moo taxoon nag ñu ñaan Ablaye Wade.
Naka ngeen def rapproché ñaari ñi nga xamante ni mën nañu wax daaw ñu woon jaaroo taal?
Voilà, biñ ciy waxtaan ak président Ablaye Wade, Ablaye daf ñu xaw a kookali quoi, daal ne: "Yéen da ngeen laa biir rek, waaye ñii 20 at ngi du ñu nuyoo." Ñu ne ko waaw, dañuy was lu àq rek. Alors mu boole ñoog ñaari camion GIGN. Ñooñu escorté ba Casamance. Mu nekk une zone de guerre très dangereuse. Alors Yàlla dogal na ñu daal di tàmbali ci Sidi Badji. Sidi Badji nag, fi ñu ko jaar, c'est sa fibre sensible. Ku bëgg yonent bi la. Loolu mooy seen point commun Abdou Latif Guèye.
Macha Allah.
Latif di ko waar, di ko waar, di ko wax fi yonent bi jaar. Niñ ko daan toroxalee, di këpp mbalit ci buntu këram, di saw ca jàkka ja, yëpp mu jéggale. Alors Latif ne Sidi Badji nag: "Dëgg la, yow yaa mag Diamacoune, waaye comme que sanga bu tedd bi ngay noyyee, dama bëgg nga roy ci moom, nga def les premiers pas." Ci gàttal, noonu la ko téye ci loxo, ñu génn këram jëm bureau Abbé Diamacoune. Ju bureau ma nga ci église ba. Fekk cour baa nga fees dell, TV5, télévision étrangère, les télés de la sous-région. Naan lii est-ce que mën na ne Jamra challenge bi mu yëkkati, jubale ñii nga xam ne 20 ans duñu laaloo. Lii ay wax la rek. Waaye ñu mu téye Sidi Badji di dox, ñu naan dana dem, dana dugg, du dugg, dana fa egg. Mu ne dagaj dugg ca église ba, ñu daal di tëj bunte yi nag. C'était le suspense. Alors au bout d'une demi-heure de waxtaan et de négociation, ñu tijji bunt yi. La presse n'en revenait pas. Ñu daal di gis pour la première fois Jamra taxaw ci digg bi, en la personne de Abdou Latif Guèye, téye Abbé Diamacoune ci benn loxo bi, téye Sidi Badji ci benn loxo bi, yëkkati ko en signe de triomphe. Après ndeysaan ñu daal di fóonante, accoladante. Ba daanaka image baa ngi ni, ça date du mois de mars.
Mars 2002.
2002. Ñu accoladante, rongo ñi tuuru, xol yi tooy. Alors Diamacoune nag def lu rafet, te looloo tax ma rafetlu démarche bu sëñ Mountakha ak bu Aly Ngouille Ndiaye. Li Diamacoune def mooy bi ñu ñibbisee, dafa bind benn lettre manuscrite.
En date du 26 août 2002. Ku ko bëgg, mu ngi ci sama page Facebook Jamra, di nga ko fa gis. Du lettre bu ñu tàppee, daf ko bind de sa propre main, authentifié ko avec son cachet de chef de l'église catholique foofu, ak tamit son cachet de leader du MFDC. Mu ne maa ngi doo gis un médiation boo xam ne c'est totalement désintéressé. En tout cas, yow Latif bu Jamra, engagement ya ma jël ak yow devant mon frère Sidi Badji, fas naa ko yéene non seulement respecté, mais damay passer de la parole aux actes. Kon dès le mois prochain dinaa convoquer des assises spéciales de toutes les forces de la Casamance, muy l'aile extérieure ak l'aile intérieure, pour ñu matérialiser ko. Alors naturellement, ba ñu ñibbisee, guerre bi commencé. C'est pas guerre Casamance, parce que jàmm dal na.
Dal na, waaw.
Waaye guerre entre Jamra et les prétendus monsieur Casamance yi nga xam ne ñoo daan nax Ablaye Wade, di ko dig ne crise Casamance bi dara warul ko, c'est un problème économique. Kon nag tel chef de guerre bu ñu ko neexalee dana calmer, et cetera. Yóbbu des mallettes. Est-ce que egg na wala bu eggee, est-ce que ña ko war a jot jot nañ ko? Yàlla rek xam. Alors ba tax na kon lii xew tey ci réew mi, d'abord affaire Casamance bi ak ce qui se passe au sommet de l'État, dafay obéir à la même règle. Foo gis fantasiro am, dafa am ñoo xam ne fonds de commerce lañ koy def. Moo tax les monsieur Casamance ont déclaré la guerre à Abdou Latif Gueye, à Jamra, parce que lañ fa daan am ci dizaines de centaines de millions, Jamra moo ko yàq.
Da ko dagg.
Ñaareel ba, baykatu yàmbaay yi, jamono bi nga xam ne Casamance dafa nekk une zone de non droit, zone yoo xam ne armée bi ñemewu fa ñëw, ñoom itam déclaré ñu la guerre, parce que effectivement action boobu ñu def, médiation boobu daal di jubale pour la première fois.
Dafa arrangé woon ñu bari.
Deux leaders du MFDC ñu foonante, joxante loxo. Armée bi dafa profiter de cette situation d'accalmie, dugg ci biir Kasaay, taal des dizaines d'hectares de yamba nga xam ne dañ ko daan gérer foofu avec la complicité des narcotrafiquants bissau-guinéens. Loolu itam Jamra yàq ko. Alors moo tax nag ils nous ont finalement déclaré la guerre. Waaye Yàlla dogal na quand même ñoom ñaar bi ba ñuy génn àdduna, amoon na un semblant d'accalmie. Alors moo tax nag maa ngi féliciter l'ancien ministre Aly Ngouille Ndiaye, qui connaît bien ce dossier.
Aly Ngouille.
Mës naa ci wax ak moom, waxtaan ci ak moom. Dafa yàgg itteewoo jàmmu Casamance. Ma di ko féliciter ndax léegi ci yoon bi bi may ñëw laa gis benn communiqué bu MFDC ci Sénégal, ñu ne désormais MFDC tànn na Aly Ngouille Ndiaye comme le médiateur officiel, n'est-ce pas, de la crise en Casamance.
Gis nañ communiqué.
Kon nag ñu ngi ñaan le président Bassirou Diomaye Faye bu mu fàtte ne que c'est lui le chef suprême des armées. Moom la Sénégalais yi dénk seen kaaraange, seen jàmm, seen sutura. Na profiter ci lii nga xam ne MFDC ci boppam génne nañ un communiqué officiel mais kii doy nañu. Alors nga liquider monsieur Casamance yi nga xam ne lekkum xaalis rek a leen taxawoon jóg, nga sànni leen fële. Nga daal di commencer nag di wax ak Aly Ngouille Ndiaye muy dox sa diggante avec le mouvement des forces démocratiques de Casamance.
Duñ ci yem rek, chef religieux yi aussi am nañ ci rôle bu am solo.
Ah, fàtte naa tamit te maa ngi ciy jéggalu. Sëñ Mountakha Mbacké Bachir musu see teggi tànkam. Moom nag di du nitu média. Lu jiitu lii di am, bari na lu mu doon dox ci suuf, en souterrain. Tey rek la ñu dégg tuur sëñ Mountakha, ndax impact bi mu am, MFDC si boppam def communiqué di rafetlu démarche bi, daal di tànn, parce que sëñ Mountakha quand même mag la. Avantage yu Aly Ngouille Ndiaye moo ko gën a féete ndaw, gën ko woyof tànk. Donc MFDC tànn Aly Ngouille Ndiaye pour muy dox diggante seen diggante ak état. Waaye nag cant ak ngërëm ñeel na sëñ Mountakha bi nga xam ni déjà inauguration Masalikul Jinaan wane na fa jàlloore ci wàllu bëgg jàmm. Pour la première fois mu téye loxo Macky Sall, téye loxo Abdoulaye Wade, ñu daal di joxante loxo fóon.
Macha Allah.
Yal na Yàlla ñoddi ay fanam te toftal ci wér.
Amin, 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 amin. Yàgg nañ ci du yemoo leen ci diggante Casamance ak yéen bépp crise, maanaam lu ñu seetlu woon ni yëngu-yëngu la ci réew mi, Jamra da ciy def, da ciy dox tànk jàmm, mooy mu naan ci jouer rôle bu am solo ci wàllum stabilité bu ni mel. Jamonoy 2021 bi dëkk bi yëngoo woon ci coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr, ba it def ngeen ci ay jéego yu am solo. Lan moo leen di gën di motiver ngeen di def yu ni mel ak résultat yi ngeen ciy am ci satisfaction, waaye tamit ci continuité, ndax ci balaa ñoo yegg si ci li nga xam ne moo xew fi mu ne ci réew mi?
Waaw, foofu damay remercier sa naataango Mass Mboup.
Mass
ci benn plateau bu mu ñu invité woon rek li ci dëkk bi. Ba plateau ba jeexee, bi ñuy ñibbi ci la idée bi jolli. Parce que ñi mu invité woon yëpp ñu ngi ittee woon lu mën a indi dal. Ginnaaw ba scandale bi jibee diggante Sonko ak Adji Sarr. Alors ñu daal di échanger numéro de téléphone. Le lendemain ñu daal di gisee.
Daal di décider nag ne Abbé Jacques Seck, compte tenu de son âge, parce que quand même wax na ci plateau bi, waxal ko boppam ne qu'il est né en 1934. Kon à l'époque quand même il avait 87 ans. Ñu ne dañ ko def coordonnateur kuréel bu ñu tuddee le Collectif des médiateurs religieux pour la préservation de la paix civile. Alors abbé nag daal di ma chargé ñu jël contact ak le mise en cause. Après bu ñu fa jógee, ñu jël contact ak ki tuumalaate. Voilà, ci gàttal defoon naa ci émission yu bare bari. Ousmane Sonko recevoir nañu le 27 février 2021, de 16h à 17h30. Kon suñu jataay yi ñoroon na ko. Ñu jëlee ci jàngat ak information yu bari. Alors ba ñu paree nag, ñaan naa ko ne ko presse baa ngi fii ci biti di xaar ñu tënkal leen li ñuy jëlee ci yow. Te comme que jox nga ñu sa accord ci li ñu gën a yëkkati, parce que da nga waxoon ne doo wuy ji convocation juge d'instruction bi, léegi nga nangul nga ñu ko. Est-ce que jox nga ñu autorisation bu ma génnee wax leen ne Ousmane Sonko nangul nañu ne dina wuy ji à la convocation? Mu ne non, amul benn problème, parce que bu fekkoon na nanguwuma ko kon du ma leen ko wax. Dama leen di ñaan rek ngeen may ma ëllëg balaa maa wuy ji ma wax ak sumay avocat. Ñu ne ko loolu c'est tout à fait normal. Alors effectivement ba ñu génnee, sa naataangoo yëpp a ngi toog fees dal ci bunt bi, riir nag wuti Abbé Jacques en tant que coordonnateur, ne ko waaw, seen jataay bi Sonko yàgg na, mbaa jàmm? Abbé ndeysaan ci laa biiram ne ah, ñun day ci cosaanu séeréer du ñu faral di joxe bopparo ci làmmiñ. Kon nag dëgg la, maay coordonnateur bi, defal nañ ma sag bu rëy ndax maa leen mag ñoom ñëpp. Waaye suma jarbaat bi taxaw di maam Makhtar Gueye bu Jamra, jox naa ko suma kaddu. Kon lu mu wax rek maa ko wax rek. Sa gars yi riir wut si ma ne ma waaw, lu ñu mën nañ ci xam lan ngeen jële ci Sonko? Ma ne leen mënuñu leen wax dara, parce que tubaab dafa ne une médiation pour être crédible doit être à équidistance des parties. Boo ko doon firi ci wolof, mooy kuy dox tànku jàmm, boo bëggee mu mucc ayib, da ngay tëddee njaaxaanaay. Comme que waxtaan nañu ak Sonko 1h30, léegi bu subaa dañu bëgg a waxtaan ak ki ko tuumaal. Gars yi ne ak kon da ngeen di seeti Adji Sarr. Ma ne ko ah, pourquoi pas? Bu ko defee bu ñu si jógee nag, ñu doog a xam fu ñu teg suñu tànk. Waaye naka la sa seen benn avocat dégg ne collectif bi bu ëllëgee dañuy seeti Adji Sarr rek rek, mon ami maître El Hadj Diouf wootee conférence de presse. Man maa doon thème bi: Makhtar Gueye noppalikul, bàyyil lu jóg nga ne dañ koy médiation.
Mais sëñ bi Makhtar.
Loolu mënoo ko médiation, parce que yow bu la état bi toppee dinañ tëj tribunaux yi, juge ak avocat yi dem
lu gën a Lu gën a am solo, rôle médiation, te yéen da ngeen ci taxaw, mooy mbirum waa Jamra ak it ñi nga xamante ne mooy chef religieux yi, rawatina ci bu dëkk bi meneen ni ñu mel. Ngeen def ko ci Casamance, wax nga ko sànq, ci mars 2002. Ak amoon ci ndam ci jamonoy ñoom Diamacoune ak Sidi Badji.
Sidi Badji.
Yooyu tamit nga am ci ndam ak yeneen ci jamono. Léegi fi mu ne nii nag, ci jamono jii ñu toll nii, gis nga situation politique bu réew mi, diggante ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi, muy njiitu réew mi ak njiitu jëwriñ yi, ku nekk di ci yey yàbbi ci mbir yi nga xamante ne ba tey ci wàllum politique la ak seen parti. Lan moo ci taxawaayu Jamra?
Suñu taxawaay daal mësula soppeeku par rapport ak taxawaay ba ñu amoon diggante Abdou Diouf ak Abdoulaye en 88, ba ñu amoon diggante Abdou Diouf ak Abdoulaye en 93, ak diggante Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck après l'an 2000. Mu di taxawaayu ittewoo jàmmu réew mi, parce que jàmm ci la lépp a xaj. Taxawaay surtout jëfee loolu suñu maam bi ñu bokk ñun ñëpp di Kocc Barma yàgg di wax, maanaam mooy ay du yem ci boppu boroom. Te boobu l'islam ñëwagul. Suñu maam yee ko théorisé woon. Te ay ceddo la ñu woon. Gis nga li Yàlla di dogal ba diine l'islam ñooy dëggal ko. Suñu boroom ne wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa. Yéen jaam yi, moytu leen fitna ak natt yoo xam ne bu ma koy wàcc seen kaw du yem rek ci bopp ña ko provoqué. Kon nag politiciens yi ñooy kan ba bu fanta siiroo amee seen diggante keneen du wax? Dañuy wax, parce que bu demee ba ëpp yi loxo, ñan ñoo ciy loru? Les populations civiles. Alors loolu moo waraloon que coow li am, ñu daal di constater beaucoup de réactions, d'abord politiques, mais surtout des réactions religieuses. Moo tax maa ngi gërëm ki ma ci mujjee woo, di grand frère u Serigne Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, ñu di ko wax Serigne Bassirou Mbacke Khadim Awa Ba. Waxtaan nañu lu mat 30 minutes, ndax moom tamit ku itteewoo jàmmu réew mi la. Te moom du gan ci ñun, parce que bi mu fi amee les caricatures blasphématoires contre le prophète en 2007, moo jëkk woon rahmatullahi alayhi Abdou Latif Guèye, ñu ànd def un front commun, def benn marche bu réussir, ba état bi jël ay mesures ne lépp lu nasaraan boobu bind dootul dugg Sénégal. Kon kooku moom moo ñu jëkk woo. Ginnaaw gi nag Am na ay ndaw yu ñu yónni pour ñu contacter ji collectif ba nga xam ne sa 2021 coowu Sonko Adji Sarr bi ñoo àndoon ak ñun dem doon ci dox. Mu di le coordonnateur de l'ONG Daara Al Quran wal Ihsan, di imam ratib bu Tëngéej, El Hadj Aliou Dia. Moom tamit dinañ ko dugal ci kuréel bi parce que mu ngi woon ca collectif ba bi ma la nett léegi.
Mais da ngeen constituer kuréel pour.
Non, kuréel bi mosu fee jóg. Abbé Jacques Seck moo mos a doon coordonnateur bi. Ñu ngi ko tuddee le collectif des médiateurs religieux pour la préservation de la paix civile. Dafa nekkoon en léthargie rek. Waaye fii dëkk bi toll, jot na ñu dekkalaat ko. Alors bokk na ci imam ratib bu Wakam, Mouhamadou Lamine Diagne. Moo jiite ONG bi ñuy wax Duha Minal Kitaabi wa Sunnati. Bokk na ci sa naataango bi nekk Walfadjri, imam Souleymane Diaw. Ak ñeneen ak ñeneen, mat nañu 18. Voilà, incha Allah maa ngi déglu Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba. Mu woote réunion, ñu seet ban stratégie la ñu war a tëral pour que la ñu daloon 2021 ba ñu bloqué suñu médiation bañatuñu dalaat. Maanaam am na yoo xam ne mën nañ ko wax ci penc mi. Am na yoo xam ne mënaguñ ko wax ndax saay-saay bu xamee foo jëm doo egg. Mais en attendant, ci wàllu initiative politique yi, jaadu nañu féliciter ñetti kilifa yu jóg sol seen dàll.
Mooy kan ak kan?
Bokk na ci Pierre Goudiaby Atepa, ñu ngi koy gërëm di ko encourager. Bokk na ci Malick Gakou, bokk na ci tamit Habib Sy. Voilà, ñooñu jóg nañu ne wax dëgg Yàlla, loolu mooy citoyenneté, loolu mooy patriotisme. Ndax dëkk bi ña ko jiite moomuñu réew mi. Te ñi nga xam ne tamit ànduñu ak moom moomuñu réew mi. Élection passé na, ñiy falu falu nañ yore exécutif bi. Ñiy falu falu nañu yore législatif bi, liggéey fi des. Waaye comme que ñi war a commandant de bord yi war a jiite gaal gi, ngelaw seytaane dafa bëgg a dox seen biir, nañu teg mbirum parparloo fële te fexe lépp luy mën a indi jàmm, ndax ñu mën a jaxasoowaat, bokkaat ndey bokkaat baay.
Liggéey réew mi.
Alors ñu def ko. Alors bu ko defee nag, bu ñu ko deful, li maître Lamine Gueye, l'éminent avocat saint-louisien, doon wax mooy moo ñuy dal, parce que xam nga moom c'était le farouche opposant du président Léopold Sédar Senghor. Ba ñuy waajal les élections mouvementées du 17 juin 1956, war a opposer le BDS de Léopold Sédar Senghor avec comme colistier Alhaji Abbas Gueye, Pape Abdou Latif Gueye, war ko opposer avec la SFIO, la section française de l'Internationale ouvrière bu maître Lamine Gueye, qui avait comme colistier le médecin vétérinaire rufisquois Ousmane Socé Diop. Alors Lamine Gueye dafa demoon def benn tukki bu gàtt, seeti ses partenaires, et cetera, et cetera, et cetera. Wala bi muy ñibbisee, comme c'est de tradition, bureau politique SFIO dem aéroport di ko gàttandu, di ko teeru. Mu daal di traversé haie d'honneur bi nag di nuyoo, xam nga rek, toujours avec son large sourire. Waaye génne na fa benn kaf boo xam ne jàngat la boo xam ne ba léegi war nañ ci mën a jële njariñ. Dafa am son proche collaborateur bu mu téye loxoom, ne ko: "Waaw, man sama tukki bi xaw naa yàgg de." Mu ne: "Ah maître, bi yoon xaw nga yàgg de, parce que yaa ngi def 2 fan, 3 fan, mais bii day fexe jege nga weer." Mu ne: "Waaw, sama ginnaaw lu fi xew ci dëkk bi?" Ñu ne: "Jàmm rek." Mu ne: "Benn problème amul?" Ñu ne ko: "Déedéet." "Amul mbëkkante BDS SFIO comme d'habitude?" Gars yi ne: "Déedéet." "Amul ay plainte gendarmerie, tribunal ak ndangam, agression entre les deux parties?" Gars yi ne: "Déedéet." "Dara xewul?" Gars yi ne: "Déedéet." Mu ne: "Oh waaw, kon ñun avocats yi lu ñuy dundee?" Kon moom bu daan kaf day jàngale.
Ah, dëgg la.
Loolu moo am tey. Am na ñoo xam ne Sonko ak Diomaye juboo ak ku leen rey la ñu yemale. Ça ne leen arrange pas parce que ay la ñuy dundee. Nettali naa ko léegi si diggante Diamacoune ak Sidi Badji. Y avait des monsieur Casamance yu daan galgal Jamra pour ñu bañ a réussir, parce que mallette d'argent yi ñu daan yóbbu di prétendre ne dañ koy dimbali les chefs de guerre, te bu wóor na ma ne du egg. Yooyu dafa mujj a dakk ba toolu yamba ya nga xam ne narcotrafiquants bissau-guinéens en partenariat avec les trafiquants du sud, armée dugg fa lakk yëpp, arrangé wu leen. Kon am na ñoo xam ne ay ñu fay ko ak ku leen rey lañu yemale. Alors moo tax nag ñu ngi encouragé ñetti kilifa yi ma tudd léegi, Malick Gakou, Habib Sy ak Atepa. Na ngeen tëx, na ngeen gumba.
Am na solo.
Te ngeen continuer dox li ngeen dox. Léegi tamit maa ngi gërëm kilifa diine yi ma tudd léegi.